Dolli très rapidement, comme ça ñu mën a dugg ci nag waxtaanu làmb, dugg ci CNG.
Dolli bi moom, madame, mooy sama xalaatu bopp. Su Amadou Ba vraiment bëggee taxaw, dafay génn. Parce que ndëgg sërëx yi may dégg, am na wala amul, xaw ma ko, mais en tout cas, et puis encore moom ci coalition la demoon, te coalition boobu tamit du nekkati coalition benn ba koy gar, xam nga du amati.
Waaw, ñoom dañu ngi defaru seen
Bu xasee demee nii, day tasaaroo. PS ñëw judduwaat.
PS a ngi wër boppam.
Nekk lu bees. Côté parti bu ne judduwaat.
Libéraux yaa ngi wër seen bopp.
Mais même bu dul coalition moom, parti ba mu
Recomposition mooy amaat.
Ah,
newoon sax génn nañ ne dañ ko
Te ay coalition nag,
exactement.
naroon a dindi.
coalition xam nga président Ablaye Wade vraiment
Parfaitement raison.
Man nañoo xaar ba yàgg de.
ñor ga mu ñor moo fi indi coalition genre yu mel noonu. Ñëpp sotandoo dóor mu daanu. Moom tamit bi ñëwaatee ñëpp ko sotandoo dóor mu daanu. Ma gis, tu vois, donc Amadou Ba bu fekkente ne bëgg na vraiment aura bi mu am ak dañ koy jiiñ deuxième chef de l'opposition.
C'est clair.
Te chef de l'opposition mën nañ ko jiiñ parce que moo doon moo yore woon, moo tappoon garaatu ki war a dem comme président. Mais parti ba daa am président, war a am secrétaire général boo xamante ne ak lu mun a xew moo doon kilifa ga.
Waay.
Moom dafa war na mu recette puis ba mu ne aéroport la waroon commencé. Dorénavant, aujourd'hui, à partir de ce moment, nangam sangam.
Waaw, affirmé wu.
Indi bruit dem toog xam mooy kan peese boppam.
Te leeral tata Mimi li mu ko wax.
Gars yi ñëw ñu ko bëgg.
Dëggantaan waaye.
Dañuy daw ñëw ci moom. Mais nii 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 ñaar ñetti ñëw Amadou Ba ah non, yooyu dañu xewi la.
Nan ko
Yu bees moo war a ñëw.
Tata Mimi am na lu mu waxoon de.
ganes.
D'accord, jërëjëf. Ayca ñu daal di dugg ci
Ay tigre.
Ak tata Mimi li mu waxoon, nee na ko mu leeral milliards yi.
axu làmb. Yàlla baax na, Yàlla baax na. Xam naa ne ñu ngi xaar sorteem te bu ko defee fii moo ñuy gënal, bu ñu wooyee ñu ñëw këram tamit du
Ndeysaan.
Waa dëgg dëgg.
dëgg. Voilà, ayca dañuy daal di dugg ci
Yéen de kenn du leen woo, bu leen ko sax yaakaar yéen ñi. Kenn du jàkkaarloo.
Bu woowee kan?
Non, yéen ma yéen ñaar moom du ngeen dem.
Mais Abdoulaye Seydou Sow moom yàgg, ah, nañu xaar, nañu xaar,
Te loolu moom na ngeen ko teel a xam, du ngeen dem.
Si da ngeen di dem ah.
nañu xaar. Ah,
Yéen kat ñoo ñaar ñii.
C'est quoi le problème?
Ñaar ñii duñ dem kër Amadou Ba, yow tamit nii duñ dem.
Ça n'a rien à voir.
man mi woote dialogue, man
Tata Mimi tam maa ngi koy nuyuwaale.
Mais bokkul.
ragaluma loolu, su ma wooyee ma ñëw.
Tata Mimi maa ngi koy
Voilà, bu
Vous faites votre travail.
nuyu.
ko jaaralee ci Mamita it amul problème.
Seen liggéey ngeen di def di attention.
Ayca Tafa, waaw, bàyyi
Noo xat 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 mu dugal.
Seen liggéey ngeen di def.
waaw.
Mu doon président de la République ku mun doon, yéen da ngeen di toog taxaw waxam ko poser ay questions mu wax.
Merci beaucoup.
Waa dëggantaan.
Xam nga suñu président dañoo tàmm bu ñuy def seen ay waxtaan woo ñi nga xamante ne ñoom lañ jubu.
Merci beaucoup. Merci beaucoup.
Def ak ñoom ay
Eva, waxal nga ñëw.
Aha.
coordination. Li xew barki dem ci palais bi noonu, le
Merci beaucoup.
Jërëjëf.
directeur de la RTS ak su compagnon boobu mu àndal ay yaa xam ñoo toog di wax, loolu dañ ko waroon sax def parce que mais yow ki nga àndal di wax di def lu la neex
Te ñoom ñëpp dañ leen bindal question jox leen ko.
Entièrement d'accord.
depuis des 20 10 12 ans pour kii toog di réguler ku bëgg a dépasser sax mu yemale la.
Entièrement d'accord. Entièrement
Non,
Dëkk la de.
d'accord.
c'était nul.
Tonton Tafa, dañ leen bindal ñoom ñëpp ku ci nekk la ngay posé.
Waaw.
La ngay posé.
Ñu indi booy bu ndaw boobu ko nga xamante ne avenir la peut-être le boy teint clair là.
Entièrement d'accord. Ouais.
Diallo, Diallo,
Après lu ñu koy wax, ah toi tu es jeune, tu n'as pas
Ouais, grand Diallo.
Diallo.
d'expérience. Alors que lui peut-être sax il sortait des choses yoo xamante ne c'est
Mais
Moo kooku li mu laaj moom la
intéressant.
bien sûr.
Ah, li mu laaj ne
askan wi soxla woon sax nag.
Bien sûr.
Mais loolu
mais non
Ah, man de
sax dañ ko préparé, dañ ko préparé la.
non non, ah kii est petit. Et tais-toi jeune homme, il faut apprendre.
Danoo am sens ba demoo.
Da ngay woo sa opposant.
Woon naa dem.
Ma ne nit ki boo nekkee ci nguur di ko doxal da ngay seet fa yu méttee nga fay jëm.
Aha.
Ba ma toogee ak président de la République moom Macky Sall mii fekk ko muy seetaan RTS, dama ne ko président lu tax ngay seetaan RTS?
Waaw.
Mu recevoir ma nii man ak Farba Ngom nii à 3 jours bu muy recevoir les lutteurs. Mu ne ah te RTS, ma ne ko RTS waroo ko seetaan. Soo bëggee yow sa yëfu bopp da ngay seetaan lu RTS parce que fii lañ fiy def c'est pas normal.
La neex rek ngay dégg de.
Aha.
Wa bi barke Cheikh Sidi Hadji Malick mu ne ko ñii
Te la la neex rek lañ lay wax.
Billahi.
li ñuy def président du yoon te amul la benn njëriñ. Ñii jarul ngeen di seetaan.
Pourtant da daan seetaan yeneen chaînes yi
Wallaahi azim.
Barke alxuraan.
de, mais dafa ko doon daawul yéegal ñi muy àndal.
Ah, pour expliquer rek que ne voilà noonu la àdduna demee quoi.
Ouais.
Da leen ko daawul yéegal.
C'est ça.
Mais yow gisanteegoo ak Ousmane Sonko Diomaye?
Non non non, pas encore vraiment. Ah, bind naa leen nag lettre de félicitation comme match bi mu féete le président, son premier ministre et ministre bi nga xamante ne sama tutelle la bokk, muy le ministre la madame la ministre des sports.
Macha Allah.
Ouais.
Oui.
Bind naa lettre de félicitation ak Pape Alé Niang.
Mais mës ngeen gisee? Mës ngeen gisee?
Kan le président Diomaye?
Waaw.
Oui.
Non non, vraiment mosuñu gisante.
Mosul.
Le premier ministre gisante ngeen?
Ah si, gis nañu, seeti naa ko këram, ñëw na jaale si sama mag Mbaye Guèye.
Seet si na la? Ah waaw.
D'accord.
War na fa yar ak teggi nag ay wax yu rafet te jekk. Yaakaar naa ma ci réseaux sociaux yi ñëpp bëgg nañ ko.
Macha Allah. Macha Allah.
Ba mu fay ñëw politique taxu ko ñëw, ba may dem ci moom politique taxu moon dem.
Kañ ngeen daje nag ci politique?
Non, day mosuñu daje ci politique. Man maa dem gis ñu koy tuumaal loo xamante ne xol nangu ko. Ma dëkk ci VDN bi, maanaam nag Ousmane Sonko nous sommes à 500 mètres. Sorente wuñu. Maa ngi dëkk ci VDN, moom mi ngi dëkk cité Gorgui gi. Alors que à tout temps nag ñu suñu rond point autopont dañ ko daan barricadé. Te fay char yu mag ak ba ca topp mooy rond point moom.
Waaw, moom kay wax ko yëpp naan.
Ba ñuy wooyee ko sa rond point Sonko la ñu ko war a tuddee. Dañ ko daan barricadé. Man su ma daan dem oto yi ñaan dévier, mais comme que ak suñu popularité nii, ah champion jàllal, c'est xam nga. Ma jàll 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 jaar ba dem këram. Ba may ñëw dañu maa téye ma doo dugg. Ndax danga ko xam? May ne non, xamuma ko. Mosoo gis? Mu ne mosuma gis. Ak mu ne ma ah non, ñun suñu sécurité la ñuy def, il faut nga wax ba jot ko pour nga doog a dugg. May dem seen chef policier yépp woo ma.
Champion kaay fekk mi ngi toog ci benn 4x4, moom rek tëju. Ma ñëw, mu ne ma: lan nga doon def? Bëggoon mu ne ko dama bëggoon seeti Ousmane Sonko, da nga ko xam? Mu ne ko non, musuma ko gis à part les télévisions. Amul benn relation? Mu ne ko non. Mu ne waa explique ma affaire sécurité, mais yow icône nga yu mel nii, waruñu la sax jéem a bàyyi, nañ la bàyyi nga dem. Waaye nag bàyyi nga mu dem. Ba may dem fa laa fekk ñeenti maire, pour lu xam ne importance Sénégal rek. Ay ñoo xam ne ay maire élus lañu. Fa laa fekk mënuñoo dugg. Am sax Chérif si bi fa laa ko fekkoon, ak maire bi dëkk direct la fa laa ko fekkoon. Ñooñu ñëpp fa laa leen bàyyi. Man rek xuus naa ba dugg, ma dugg ci salle bi, ñu ne ah, am ñu ñëw kott ma. Ils étaient contents de voir des gens comme nous. Ñu ñëw solidariser. Noonu laa ñëwee, ñu ne ah wóor Ousmane, Ousmane mu wàcc ñetti ñetti escalier yi. Ak noonu mu tax la fe rek ñëw nuyu ma, accolade ma. Li ma wax ak moom matul 30 secondes. Avant may génn sama kër, ku nekk ak may woo.
Loo ko wax?
Dugg na ci réseaux sociaux yi. Li ma ko wax, c'est pas compliqué.
Loo ko wax?
J'ai dit tout simplement: dama ñëw pour indi sama solidarité ak yow.
Waaw.
Waaw.
Je suis du côté des faibles. Tuuma bokkul ak jëf. Lii nga nekk nag doo ci wéet. Afrique dina ci bàyyi xel, monde dina ci bàyyi xel, te xamal ne ñu ngi sa ginnaaw. Génn dem sama yoon. Fa la ma nguuru Macky Sall meree meree ba fa may waxee yow nii.
Waaw, mais tonton Tafa, bi nga defee loolu.
Waaw.
Xam nga bi problème mu Ousmane Sonko amee moom, ñëpp xam nañ li xew.
Oui.
Ñuy matt jeunes yi.
Oui.
Comme ni nga ko waxee, yéen ñi dëkkee foofu, xaar rek ñu barricade leen.
Bien sûr.
Ku bu génn ñu dóor la.
Oui.
Ku sëqët ñu jàpp la.
Ah kay.
Période boobu loo def? Xam nga seetu Ousmane Sonko rek doyul. Te yow si sa kàddu bi nga wax léegi, da nga ne yow da nga nekk ci côté des faibles.
Oui.
Faible bi mooy la population.
Des faibles.
Lan moo nekkoon sa réaction ci boobu?
Sama réaction yi ci mooy fenn laa ko doon mën a waxee. Je ne suis pas sorti ci réseaux sociaux yi, mais fi mu mës a dëkk mi dëkk micro, ma wax sama xalaat ci lu mel noonu. Ba yàggul rek, Yàlla xam ne sama xëy na sama Yàlla dafa ma may barke ci làmmiñ. J'ai dit récemment dans benn émission di demander le président de la République, suñu doom yi ne ci kaso bi, suñu doom yi ñuy jàpp, suñu doom yi ñu nangam, libérer leen, ndax ils ont Sénégal a besoin d'eux. Wala teguñ ci une semaine sax yooyu commencé am. Jégool ci man de, mais loolu lu ma yëgoon la di ko wax. Saa bu ma yëgee doomu aadama dama teree wax. Subir naa ci dul jeex nag.
Lu mel na?
Subir naa ci nangu sama passeport diplomatique.
Yow mi?
Autant de fois, oui.
Ku ko nangu na bu?
Ah, dama ne Ablaye Wade bi ñu ko wàccee, Ablaye Wade bi muy def élection yii passé ni ak président Macky Sall, bu ñu ca paree, ah, élection yi yooyu noonu dañu nangoon sama passeport diplomatique.
Ku ko nangu?
2012.
Moo di posté moom man waa wax. Te ku ci nekk ba ma dajee yow dangaa ma loolu c'est pas normal, defaatal ma ko.
Ku ko nangu? Mais kan moo ko nangu?
Alors xam nga ku ma delloo sama passeport diplomatique. Madické Niang, boobu temps moo nekkoon président, moo nekkoon ministre des affaires étrangères.
Waay.
Moo ne ko sama boobu temps dañu ma gis rek may évoluer ci côté président Macky Sall. Moo dem di renouveler, ñu ma non non, c'est pas possible, kenn du renouveler, renouvelage nangam nangam la.
Mooy ci régime bu jeex bi nii.
Régime bu jeex ba.
D'accord.
Mais Madické Niang moo ko defaatal.
Après nga amaat. Waaw.
Ma ne ko sama bu jabar, mu ne ma noonu mu ñu defal ma si jabar non. Ba ma amee passeport diplomatique.
Waaw.
Du tey de, attention ah.